أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mu ne waxudda minha kawnuhu muwaqira lil ilmi bittaadimi lilladi qaraa, fa laysa yanbagi lahu wadu alkitab aw lawhin aw waraqatin ala turab, wa haysuma ata min alqalaa'i ba'da qadaa'ihi ma'a istinjaa'i summa araada almassa lilkitaabi walyaghsil alyadayna bistibaabi aw yatawaddaa summa yaxuz alkitab mubajjilan muxtariman yaxwi thawaab. Wa adda limef na min ha ci teggini wut xam-xam, kawnuhu ak nekkam moom kii wut xam-xam, mu waqiran di aji wekk lil ilmi ñeexal xam-xam bi, bi taazimi ci màggal lillazi ngir la nga xam ne ñeexal li nga xam ne xara amu ngi koy jàng. Dafa bokk ci teggini kii wut xam-xam mooy mu wekk xam-xam bi, màggal ko ngir lan lim ciy jàng xam-xam bi, dégg nga. Fale sa yan baxi deddi yàlla la ñeel ko wadu kitaab tëral ab téere aw lawxin wala alluwa aw waraqatin wala aw këyit ala turaa bi ci kaw suuf. Jël këyit téere bi wala ab alluwa ji ngay jànge wala benn këyit rek ci téere bi teg ko ci suuf noonu, teg laloo dara, loolu yellut ci moom, ndax ñàkk war ma lay tekki. Donte suuf si laab na, waaye da ngay yëg ne yow ku la xëppoon suuf rek da ngay yëg ne dalaa ñàkkee war ma. Kon boo jëlee dara ci li nga warmaal teg ko ci suuf, la muy tekki mooy warmaaloo ko. Waaye suma ataa fu mu fi dikkee minal xalaa i jógee ca wanag wa, xalaa mooy ab àll rek, dem fa damu kaay wanag, baada qadaihi gannaaw ak fajog aajow, ma astin jaay ànd ak tancu mooy dawaniku boog, maanaam dem na ca àll ba fu mu ñëwee nga xam ne dafa dem ca àll ba, dem na ca wanag wa ba faj aajoom ba raxasu ba noppi. Suma araada topp na mu almasalla lil kitaabi ñeel téere bi, wala yaxsale na raxasaat al yadayni ñaari loxoom bi istibaabi ci cofel. Da nga jógee na ci wanag wa, raxas faj na aajoom foofa, raxasu na foofa, waaye bu bëggee laalaat téere bi na raxasaat ay loxoom. Aw yatawadda wala sax mu jàppi, su ma yàqu si topp mu jël alkitaaba téere bi, mu bajjilan mi aji màggal ko, muxtariman di aji wormaal ko, yax wi dana làq sawaaba ab yool. Wa xudda minha kawnuhu muxtarima li cheikhihi wa qaadiman muazima, iz qiila inna nafa man taallama niita bi ijlaali suyuqi al ulama, wa min shuruti talabi al ilmi tuad sittata ashyaa tuwaddi li rashad, awaluha sabrun ala aljuui alwasat ka asadin, wa thani junibta algalat, italatu aljulusi fi taallumi ka nasri bi ibtiqaari dal muallimi. Mu ne wa abda limef na ba tey min ha ci teggi ni wut xam-xam, kawnuhu akuk nekkam moom kooku muxtariman aji wormaal li cheikhihi ñeel sëriñam, wa qaadiman muy aji liggéeyal ko, muaziman di aji màggal ko. Bokk na ci teggi ni kii wut xam-xam mooy na wormaal sëriñam bi koy jox xam-xam, na ko xidmaal, na ko màggal. Is ngir xiila waxeef na ne ina nafa, is ngir xiila waxeef na ina nafa man taallama, naka njëriñal ki nga xam ne mi ngi xamlu, niita ajeef na ko bi ijlaali suyuqi ci màggal sëriñ si al ulama yeey borom xam-xam. Ñu ne njëriñu kii wut xam-xam dafa mel ni dañ koo wékk ci màggal gi muy màggal sëriñ si nga xam ne boromi xam-xam lañ. Loolu da koy jox njëriñ, njëriñ la ci moom, dégg nga. Wa min suruti talabil ilmi bokk na ci sartaab sàkku xam-xam, tuadu def na ko lim sittata ashyaa ak juróom benn yëf, tuwaddi dana jooxe li rashadi ñeexal njub, dégg nga. Kii wut xam-xam dafa am ay charte yoo xam ne dafa mel ni dañ ko koy tëralal, te charte yooyu nag buñ ko doon lim juróom benn charte lañ, juróom benn yëf la yoo xam ne dëgg-dëgg dana tax mu am ak njub ci li muy wut. Awaluhaa ba ci jëkk sabrun mooy muñ alal juuci ci xiif al wasat bu digg doomu, ka asadin ba mel ni gaynde. Wa saani ñaareel ba junibta Yàlla na teeteef la, yàlla na la Yàlla wattu loola alxalata ak njuumte, dégg nga, wala jaxasoo. Kon itaalatul juluusi mooy yàggalub jataay fi taalumi ci njàng, ka nasri ba mel ne ke tan, bibtigaa ridal muallimi ci sàkku ngërëmal aji jàngale ji, aji xamle ji, dégg nga. Mu ne ba njëkk ca juróom benn charte yooyu mooy nga ñemee muñ xiif. Wutkatu xam-xam du ragal xiif, da ngay ñeme xiif kem ni gaynde ñemee xiif. Gaynde ku ñeme xiif la, ndax say taamu lu muy lekk sax. Waaw, luñ fekk mu rey ko ba pare sax, bu ñu rey ko ba mu dee sax du ko lekk, rey bu bees rek. Ñaareel ba mooy nga ñemee yàggalub toogaay ci fi ngay utee xam-xam, comme tan nga tan ni mu ne yàgg ci toogaamu medd bu mu bëgg jëfandikoo. Waaw, nga mel noonu te jox ko nga jublu ci sàkku ngërëmal kiy jàng. Taalisuha xirsun ala talabihi ka misli xirsil kalbi fi matlabihi, rabiuha xilmun ka misli lhirri, xaamisuha idaamatun lissabri an innisaai saarifaati lhimami ka sabri qinzirin bila tahammumi, saadisuha sabrun ala zullin abad sabra ximaarin fatlubu bi zir rasad, wa haadihi suruutu la tuhassalu illa bi kaddin wa ijtihaadin yasulu. Salisuha ñetteel ba, ñetteelu charte bi ci kiy wut xam-xam, xirsun mooy xir ala talabihi ci sàkku gi. Ma dafa war a xir ci sàkku gi muy sàkku xam-xam, mu xir ci lool. Ke misli xirsil kalbi, kem xir ab xaj, xirub xaj fi matlabihi ca la muy sàkku. Comme ab xaj bu doon wër dara, ab rëbbu di rëbbu dara, na muy xiree ci moom, noonu la wutkatu xam-xam bi war a xir ca la muy sàkku muy xam-xam ba. Rabiuha ñeenteel ba, xel mun mooy lewet ka mislil xirri ba mel ni muus. Mu lewet ba mel ni muus. Gis nga muus dëkk gim dëkk ak nit ñi du dara lu dul lewet, waaye li segg làmbo yëpp làmboo na ko, am nay sell, am nay weex, am na lépp, te comme xusi ay weexam yooyu muy tooke, waaye lewet tax mu mën a dëkk ci biir nit ñi. Xaami soxaa juróomeel ba, idaamatun mooy saxal li sabri ci muñ, xani nisaay walis jigéen ñi, asaarifaatil himami, jigéen ñi dafay sopp ci yitte, ka sabri xinziir ni ki muñuk mbaam xuux, bila tahammumin ci lu dul yitteel loo ko, dégg nga. Beneen ba mooy juróomeelu sarta ba mooy mu saxal ak muñam walis jigéen ñi, ndax jigéen ñi moom soppi sa yitte rek, su sa yitte nekkee ci xam-xam boo jaxasoog ñoom ñu soppi ko sa yitte ne leneen, bu sa yitte jubloo ci Yàlla dong boo jaxasoog ñoom te amaguloo ñu soppi ko def sa yitte ci leneen. Loolu kon da nga leen di mën a muñ comme ni ki mbaam xuux di mën a muñee sëy. Waaw, ndax sëy bu bari it baaxul, day gàllankoor wutkatu xam-xam. Saadisuha juróom-benneel ba, sabrun mooy muñ ala zullin ci toroxte abadan faw, sabra ximaamin ximaarin muñu mbaam, fatlu boo sàkku leen bisi ci lii arasadu njub. Juróom-benneel ba mooy mën a muñ suufe gi muy suufeel boppam, toroxtaane gi, suufe gi, ñàkk solo gi, yooyu mu muñ ko kem ni mbaam di muñee. Ndax mbaam kat jur gum bokkal kër gi teraanga ja jur gaago ko ci ëppale, bu dee set ga, bu dee dund ga, lu mu ca mën a doon rek jur googa la ñu ciy gënale ci moom. Waaw, kon nag yow it nga mel ni moom ci muñ rek. Waxaasu is suruut yële sarta laa tuxassalu dee fa ameleef ko illaa bi këddin dara ci coono wajtihaadin ak góorgóorlu yasulu ca lay amee. Sarta yi nag balaa nga ko am da nga sonn de, te it ku farlu ngay doon, ku góorgóorlu ngay doon, mooy tax nga mën a wéyal juróom benn sarta yi, dégg nga. Sonn lool, farlu mooy.